Mbokku téléspectateurs yi, dal leen ak jàmm. Ñu ngi leen di nuyoo ci digg Masalikul Jinaan.
Na suñ lépp di lenn, suñ yitte di jenn, muy fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa.
Yéene ji nga ci am daal, ñu am ko ci ñun ñëpp, sëriñ bi am na ko, am ko ci, yàlla na ko Yàlla mottali.
Ñaan nga nangu na lool, barkeel lool, ba jumaa ju mag ji di Masalikul Jinaan ngeen koy seen suñu ginnaaw daal di taxaw nekk jëmm jëmm joo xam ne jaar na si jaaruwaay yu bari. Mu nekk loo xam ne buñ ko dalee teg xeer wi si njiital Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi nekkoon xalif général des Mourides, teewaayu président de la République jamono jooje Abdoulaye Wade, ak ki nga xam te ne bii moo doon jëwriñu sëriñ bi, Sëriñ Mountakha Bassirou, moom mi nga xam ne it taxawu na liggéey bi bu yaatu yaatu, ak ki nga xam te ne bii moom la ñu jiitaloon si liggéey bi, Sëriñ Bassirou Abdou Khadre. Ñoom ñoo taxawuloon li nga xam ne moo di pose première pierre jumaay Masalikul Jinaan, ànd ko ki nga xam te ne bii moom la ñu dénk liggéey bi diwaan Ndakaaru, Mbàkke yu fay. Ñu àndandoo fàttaliku image yooyu nga xam ne moo tukkee woon si bis boobee nga xamante ne bii moom la ñu amaloon pose première pierre jumaay Masalikul Jinaan.
Ci ndigalal Cheikh Mouhamadou Lamine, mu ngi nuyu bokk jullit yëpp, bokki taalibe yëpp, bokk yi fi teew yëpp. Sëriñ bi mi ngi leen di nuyu. Taxawaayam bii mu jóg ànd ak kilifa gi, président de la République, da koy day seereel ta dikk gi ak jataay bi, day seereel président ne ko xam na li mu def bu baax a baax, ndax yitte ji réy na lool, te lépp mi ngi ko jëme ci Sëriñ Tuubaa, ci liggéeyal ko, liggéeyal sëriñ bi ci lislaam. Loolu la ko defee. Loolu la sëriñ bi dafa xam loolu li mu tekki bu baax a baax. Am na ci mbégte mu rëy. Ñu ngi ciy sant Yàlla, di sant Sëriñ Tuubaa, di sant président bu baax a baax yitteem ji nga xam ne am na ko ak ba sëmb bu rëy bii mu sëmb lépp ñu liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa. Loolu sëriñ bi dafa wax ne rek moom dikk gi seere si loolu, seere si ngërëmam loolu ak cant gi ko gi nga xam ne sant na ko ci taxawaay bi ak ci yéene ji ak ci jëf ji. Loolu rek moo waral jotaayam bi tey, moo waral jóge gi mu jóge Tuubaa ñëw fii ba ci jotaayam bi, nekk fi wetu président de la République. Loolu rek la ci jublu, mat ko seere fii ci àdduna, di ñaan ci baaxu Sëñ Tuubaa mat ko seere fi ëllëg kanu jëm. Loolu rek la. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ginnaaw bi ñu tegee xeer wi nag, ay jafe-jafe yu bëri gàllankoor na liggéey bi nga xam te ni bii moo di jumaay Masalikul Jinaan ngir mu door. Loolee li ko waraloon moo di napp bu jege woon, maanaam ndox mi nga xamante ni bii moo nekk ci suuf si. Loolee nag nekkoon ay jafe-jafe yoo xam ne moom mi yoroon liggéey ba expliqué na ko bu baax a baax. Ginnaaw ba nag la ñu door li nga xam ne moo di liggéey ba, mu ngi doonoon 9 fan si weeru février atum 2012 liggéey ba daal di door.
Nous nous sommes retrouvés dans un espace où le terrain est complexe. Il est magnifique du point de vue de sa grandeur, du point de vue de l'espace dont nous disposons, mais du point de vue du sous-sol, nous avons un sol extrêmement difficile, argileux, avec la nappe phréatique qui est à 0,70 m. Donc là où on est, si vous creusez à 0,70 m, vous avez de l'eau. Vous avez vu des puits piézométriques qui sont là-bas. L'eau est là, pratiquement à la portée de la main. Donc c'est un terrain extrêmement compliqué parce qu'il paraît que dans les années lointaines, ici, c'était un marigot.
Maanaam soo ñëwee ci ab terrain boo xam ni qualité bi demeewul noonu, doo mën a ñëw rek tabax ci kawam, faaw nga def.